Adja, tey damaa dugg ci Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké. Xam nga ñun nous sommes des bawal bawal. Fier bawal bawal.
Loolu moom leer na moom.
Moo tax Cheikh Abdou Bara bu toogee Assemblée nationale, maanaam du am gàcca ba ñuy critiquer balaal ci ashhadu comme na mu ko doon waxee. Yonent bi ne bàyyi leen ci siinam gi ngeen di saboote, ndax siin gi siin gu tooy xepp la ca Yàlla. Cheikh Abdou bu toogee Assemblée nationale du am complexe di wax mooy ni mu ko sentiree, te ay discours yu tegu lay wax. Beneen bawal bawal ba ñëw di sëriñ Cheikh Thioro Mbacké, moom it ñëw di ko wax na mu ko sentiree, wax discours am, lem ay këyitam, dem yoonam. Mën naa am sax discours bi ci arabe la koy bind, na ko nit ñi dégg rek. Cheikh Abdou Bara Dolly, dañoo gisoon benn image ci màggal Touba, ay gestes président Sall di am na muy def gémmiñ ga ak bët ya, Marème Faye Sall di def ni loxo kii ba, ku ne di ko interpréter nu ne, ñi naan Marème daa am ku muy menacé, ñi naan xuma nag yi la naan dem leen rey nag yi. Ndeke yoo dañuy dem xooli geste sax soxna Marème Faye Sall yi, après ñu ñëw daal di koy waxtaane. Xam naa Modou wan ni voilà geste yaa ngi nii Modou. Yéen a ngi gis geste yi nii soxna Marème, gis nga, xam nga nii moom kon xam ngeen lim li voilà, nee na borom mbaxana mi dinaa la rey. Waaw, léegi nag borom mbaxana mi dinaa la rey, sénégalais yi daal di koy jiiñ ku nekk. Alaaji Modou, bi ñu jiiñee lu nekk mbir mi, Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké génn na leeral geste yooyu, geste lan la, après ñu dellu si waat.
Mooy la sama xarit, la première dame la. Gis naa mu di ma tooñ sax, naan ma maanaam da mel ni naan dama lay rey.
Ah, kon yow bi muy def geste boobu Yow lay waxal.
man lay waxal. Mais loolu jàpp ma ko dara parce que yàgg na ma ko def, parce que sama xarit la. Xam na parce que nee na damaa sonal jëkkëram. Moo tax muy wax noonu di ma def noonu. Mais loolu amul benn sens, amul benn problème, parce que loolu man la doon waxal. Mel ndax dafa laaj Macky Sall ni ko borom mbaxane moo nekk ne dëng laa la xaw bopp bi tuuti mbaxane mi ba pare ni ma dama lay rey. Loolu tamit ci waxin ak jëfin yi ngay bañ nit ñi jàpp ni dara la. Fekk ni man mi man la doon waxal, parce que loolu kaf la si doon jublu.
am na ñenn ñoo xam ne
Parce que def na ma ko Qatar ci kanamu Racine mi nga xamante ni mooy Racine Talla ak ñeneen ñoo xamante ni fekk nañ ko jamono yooyu. Mu ni man damaa sonal jëkkëram ba loolu la dama koy def. Loolu du dara. Waaw, loolu du dara. Man pour man loolu il faut que ñu leeral ko. Xam ne nit ku baax la aussi. Nit ku bëgg lu baax la. Kaf la si jublu woon. Man accepté naa kaf boobu noonu. Xam naa ni ëmbulu ma dara lu du aw yiw. Ëmbulu Sénégal lu du aw yiw. Dafa ñëwoon gane si sëriñ bi pour nit ñi bañ a yàq maanaam ay image ak ay kaddu yoo xamante ni bokkul ak ñi nga xam ne man mii Cheikh Abdou Bara Dolly man la doon waxal, di kaf ak man, di ma wax ne da ngaa sonal sama jëkkër, dama lay rey, maanaam di ma def noonu. Loolu aussi tamit loolu dara quoi. Mooy wane ni daal heure buñ ma gisee daan xam ne man opposition radicale contre Macky Sall la, mais Touba moo ma ñor. Ndax bi ñu inauguré li nga xam mooy hôpital bi, sëriñ bi invité woon na ma si ba bi Macky Sall ñëwee di wax sax ci afro.
Voilà Adja, ñaari éléments yi jàll ca màggal ga la yàgg na. Ñu ngi gërëm ki image bi ñu ngi ko jëlee ci Solution TV. Waaye li tax tey sëñ bi ñëw victime di net, damaa gis ñuy wëndeel ab photoom. Ndax sëñ bi soxna Marème dañu ko xoolal Macky borom mbaxane, mais gis nga ko dinaa ko rey. Léegi gars yi di wëndeel photo sëñ bi ni sëñ bi kat Marème waxu ko, ndax sëñ bi sol woon mbaxana. Gannaaw ba lañ gars yi di wëndeel ab photo Modou, Alaaji Modou, bu fekkee ni lu kii la mu daal ni wala mi ngi nii, gars yi dem loqale yi sëñ bi daan di sëñ baa ngi nii ca biir mbooloo ma solul mbaxana, Marème waxu ko. Loolu nag moo tax tey jii may indi ko victime di net, bëgg booy bàyyi jàmbur tout tranquillement, te xam ne sëñ bi borom mbaxana mi la, soxna si borom mbaxana mi la doon wax naan danaa la rey, sëñ bi génn dëggal ko Omar bun Xataab Gueye. Léegi nag sëñ bi ñu doon wax ci biir booy nee nañu jataayu sëñ Muntaxa kenn du fa sol mbaxana, te loolu mooy dëgg. Sëñ Muntaxa buñ xasee dugg ci biir fa mu nekk, ñëpp dañuy foq seeni mbaxana, comme ni nga xam ne noonu la ko taalibe bu nekk defee bu duggee ci kër sëriñam, da ngay foq sa mbaxana mi comme niñ koy defee. Man sama bopp bi sama kër sëriñ képp wala buntu kër sëñ Siidi laa koy foqee. Comme noonu nag lañ def léegi rek sëñ bi gaa yaa ngi koy wëndeel ci internet bi, nee nañu sëñ bi du Mareem moom la doon waxal ndax sëñ bi sol woon mbaxana. Waaw.
Xam ne bu ne moom mbaxana moom solo nag yooyu. Léegi ñu génnee ab image. Ne comme ni nga waxee ci bërëbu sëñ bi.
Waaw.
Kenn du fa Kenn du fa sol mbaxana, te moom mu waxoon ci mbaxana.
sol mbaxana.
Léegi nag bu dee image bi ñu mujjee génne, mun na doon image bi yàgg aussi.
Non, bii ci màggal gi la.
Wala kon ci màggal gi la.
Waaw.
Léegi moom lan la jublu ci di layal Marème Faye ba mel na porte-parole am wala?
Non, pas layal, Omar da doon leeral.
Maanaam ki Marème Faye moo doon génn di leeral geste bi. Maanaam Marème Faye moo doon génn li moo tax ma def ko. Ak kii moo tax ma def ko.
Mais kim jàkkaarloo naan ko nii nag. Sañu
ñi mu jàkkaarlool bari nan samay bu jàkkaarloowul ak moom dong. Maanaam li gënoon a jekk mooy Marème Faye génnoon di expliquer.
Yaa ngi gis lan moo waral Marème Faye def loolu, wala chargé communication boo xam ne Marème Faye moo ko yabal, wala un porte-parole boo xam ne moom moo ko yabal.
Waaw.
Mais lu tax moom tey jii mu jugé nécessaire ni moom dafa war a génn di waxal koo xam ne am na làmmiñ, di waxal koo xam ne am na xel, di waxal koo xam ne moo jëf-jëf ja.
Mais nee na yàgg na koo def, yàgg na ndaje ci ay bërëb naan ko dinaa la rey, day kaf, xaritam la.
Mais bii leen gis ñun.
Ok.
Maanaam bii la ñu gis. Parce que bu doon ni danoo daje ci ab bërëb ñu jàkkaarloo mu def ko, da ngay jàpp ne ñaar ñu jàkkaarloo la di waxante wala ñu defante. Mais boo gisee ñu bari interpréter ko mooy béréb bi ñu ko defee. Maanaam ci béréb boo xam ne dañ fay am lu ñu fay sàkku mooy correction. Di ay teggin, di ab melokaan woo xam ne tey jii boo ñëwee daje ku mel ne xalif général des mourides, dafa am lu ñuy wax tenue boo xam ne da nga ko war a am.
Ci.
Waaw.
Ok.
Léegi nag loolu moo taxoon tey jii parce que am na Non, man bi mu njëkkee gis geste bi, dama jàppoon ni comme dafa musóoru rek te muuruwul.
Kon yow geste yi loo ko foog ak koo ko foogee?
Maanaam am ku nekk ci béréb bi na ko def ko geste na ko lu tax muuruwoo.
Lu tax mu muurul?
Waaw, moom tamit mu lii nii. Parce que Marème de nature nit ku free la, nit la koo xam ne peut-être dafa am nit ñu mel noonu quoi.
Waaw.
C'est sa nature, mun na doxee fu ne, mun na dem fu ne.
Day dem ba sànni jamra di wëndeelu sax.
Waaw, non, nit xamoo nit ku ne moom ak ni ko suñu borom bindeek yooyu moom mënoo ko dindi ci moom. Mun nga ko interpréter noonu. Mais sëñ Abdou mi génn di ko waxal ba xale yi di ko vaar nii dem jëlal ko foo xam ne solul mbaxana, pour man sëñ Abdou waru woon egg foofu.
D'accord. Waaw.
Même bu dee ni moom la ñuy waxal, mais na ko bàyyi rek ki jëf-jëf ji moo war a expliquer jëf ji.
D'accord.
Parce que tamit waxal borom làmmiñ tamit am na nu ko olof di tuddee.
D'accord.
Parce que Marème Faye mënoon na ko waxal boppam, mais moom pour man lu mu jublu ci di génn di ci wax, waaw, xam ne bës daal jaru ko.
Di ko kii ayca. Macha allah. Ma jigéen, seetaan nga ñaari image yu njëkk yëpp, geste yeeg weddi gi, mais photo bi booy di wëndeel ci réseaux sociaux yi naan sëñ baa ngi ni solo loon mbaxana, kenn waxut ak moom. Waaw, waxal ak booy ñu bàyyi li ñuy def.
Waaw, sooy bu wax dëgg Yàlla dama koy dooree ci mbaxane mi rek parce que yow mi yàgg nañu lool, waaye musuma gis mis à part bu ñu demee si kër sëñ Sidi, saay sooy àgg rek sooy dugg si bunt bi damay gis nga dindi sa mbaxane.
Waaw. Waaw, noonu la ñuy def.
Loolu ci respect la bokk.
Waaw.
Donc man fi may waxee rek, même bu fekkee ne moom daf ne dafa soloon mbaxane te wax nga ni tout à l'heure ab kanamu kilifa kat soo fa demee am na orma yoo xamante ne nii war nga koo def. Kon moom fan la toll ba mu toog ci salle bi ñëpp teggi seeni mbaxane, moom mu am audace bàyyi mbaxaneem si boppam.
Solul mbaxana, gisoo mu wan ko.
Waa doo de par exemple xam nga bu muy wax di expliquer daf ne man dong maa fa soloon mbaxane si salle bi, moo tax man la doon waxal.
Aywa, aca aca. Ah, sëñ bi wax na ne man dong maa fa sol mbaxana.
De dani moom.
Comme man maa fa soloon mbaxane, man dégg-dégg boobu laa am, comme man maa fa soloon mbaxane moo tax ma ni fan la toll moom ba jotaay bi kilifa yi ba waaw même bu santee Mbàkke, loo sant sant Mbàkke am nga ku la mag ci xalif bi ci kanamam waroo def li ni mel.
Ah oui, ok. Waaw. Mbàkke la sant, Mbàkke la sant.
Donc kon foofu moom am na lu mu wax loo xamante ne nii xale yi mën nañ ko fa baax te xale yi yàkkamti wuñu nag kilifa gu wax loo xamante ne nii jàdd nga rek ñu lii la.
Waaw.
Beneen bi mooy même su fekkee Marème moom lay waxal, ban kanam la woon Marème ba Marème war koo yeb toog ci biiri mbooloo joxoñ ko ne ko dinaa la rey? Parce que même nit loo leen nekk nekk xarit am na foo xamante ne nii danga faa war a yem ak moom, y a des limites yu war a am.
Xaritam la.
Comme wax nga ko léegi, moom kilifa la, Mbàkke la sant. Kon donc Marème waru ko dépasser ba muy toog ci biiri mbooloo di wax ne naa la rey. Moom dafa tayle boppam ci réseaux sociaux yi son bu moom Serigne Bara Dolly.
Kan la? Soxna Marème.
Non, Bara laa wax parce que nit Bara Dolly
Sëñ Baara nga naan Baara. Waaw
Sëriñ Baara,
lowaa Bara Dolly dafa
waaw.
Sëriñ Baara
tayle boppam parce que keroog dégg naa Alaaji bi ñuy wax ci rajo bi mu ni moom Marème la doon génne ci kàmb gi mu duggoon, mais moom moo mujjee, waaw, moom
Alaaj yaa wax loolu.
wax loolu yow.
moo mujjee, waaw moo ko wax.
Ah, moom lu ne lay wax de, lu ne lay wax de.
Moo tax sax bi ngay wax léegi nii sama xel dem ci bi ngay wax, maa ngi xalaat ma ni Marème de yëpp na Baara, kon Baara it
Si baax na.
Del wax sëñ Baara.
Sëriñ Baara, sëñ Baara dolli.
waa Sëriñ Baara Baara it amul teggin ci kanamu kilifa bi.
Waaw.
Man gis-gis boobu laa si am très franche.
Yow de Touba na nga xam ne personne non grata.
Ah déet, sama xalaat rek laa wax son yi bu Jóob.
Waaw, non, dama lay tooñ rek, dama lay tooñ.
Donc loolu mooy waral tax parfois mën nga dugg ci nit pour génne ko ci gàm bi, mais après yow yaay desaat parce que xam nga lii nii tey jii nii ab yabeel lay indi ci digganteem ak gone yi, respect bu ñu amoon ci moom day wàññeeku.
D'accord. Ci moom.
Ka gis-gis bi ñuy am ci moom ak Marème mooy que ne moom am na nu mu mel ak Marème ba Marème di toog di ko wax naan ko dinaa la rey, te loolu kilifa waru ko def.
D'accord. Jërëjëf.
Bu jëlee réew mi di nga am problème de, ndax nee na daa bëgg ñu jëlee réew mi ci loxoy tubaab bi jox ko dongo daara yi.
Wax na dëgg.
Waaw, te nee na day posé candidat. Sëñ Baara, ñun dongo daara yëpp dinañ la jàppale.
Man de bu posé candidat ci moom lay àndal.
Aywa.
Man bi ma ko gisee vraiment.
Waaw.
Parce que moom dafa nee na Mariam li mu wax dani président Macky, kii du borom koppati bi.
Kii du borom.
Koppati bi.
Ah, yow sa maanaam yow sa gis-gis.
Moom noonu la waxee.
Ok.
Dégg naa kàddoom, dani nee na président ma nee na la première dame dani mais kii du dani président Macky kii du borom koppati bi.
Waaw.
Mu ne ko nii bam naa mu ne ko dinaa la rey. Mais dafa am loo xam ne fu ne ak la fay am.
Ok.
Xam nga tey jàkkaarloog Serigne Mountakha, nekk ak Serigne Mountakha, Toog ak Serigne Mountakha di def ay geste dafa mënoon a yàq vraiment.
di defi geste.
Mais nag ma lay xamal dara, xam nga li kii wax na ko, Omar bun Xataab Gueye ni première dame dafa free. Man tey bu ma nekkoon première dame di ngeen jommi yéen.
Looy def?
Lu ma neex.
Ba ci kanamu kilifa.
Mooy déedéet, bu ci sëñ Mountakha amul problème, mais bu ma nekkoon premier kii, xam nga dem na ba ca Kaaba ga di door di wëndeelu. Tey bu Boubacar nekkoon président yéen.
Boo demee ci kanamu sëñ Mountakha lu la ngay def?
Déedéet, du ma demal sëñ Mountakha nag, da mooy moo fi nekkul Cheikhul Khadim. Moom moo fi nekkul Cheikhul Khadim, xam nga.
Waaw.
Mais bis bu Boubacar nekkoon première, nekkoon président, ma nekk première dame. Ëpp la.
Waaw na Boubacar xanaa Boubacar xanaa ñu xooli atam pour mu nekk président.
ko defati de.
Loolu moom la nga ko lijjanti bu baax a baax. Président xanaa ñu lijjanti atam ba pare. Alaaji, li ngóor si wax nee na yaa ko wax. Nee na ngóor si.
Ndaw si ndaw.
Ah, ndaw si laa wax, damaa juum, ndaw si damaa juum, baal ma ba njumte la. Li ndaw si wax nee na yaa ko wax. Maanaam sëñ bi da doon may loxo soxna Mariam ba far dugg ci kàmb gi. Yaa ko wax. Léegi nag keroog bi ngay wax loolu yaa ngi yemoon ci ay gestes ak waxi sëñ Baara. Tey nga yem ci ab photo bu ñuy wëndeel ci internet bi ñu ne sëñ Baara sol woon mbaxana, kon Mariam waxut ak moom. Waaw.
Waaw, xam nga boo ko wanee photo bi da ngay gis ni ay góor rek ñoo nekk ne, n'est-ce pas?
Ay góor rek.
Ñoo fa nekk.
Ay góor rek ñoo fa ne, waaw.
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 Waaw, comprendre nga.
Waaw.
Boo xoolee photo bi quoi.
Ah, ay góor rek.
Ay góor nga gis ni ñoom ñoo nekk na le.
Waaw.
Donc bu dee photo bii.
Waaw.
Bu dee photo bii.
Waaw.
Moom la Marème jàkkaar, bu dee ñii la Marème jàkkaar Waaw, bu dee ñii la Marème jàkkaar looloon.
Sëñ Bass moom lii la soloon ci màggal gi lii.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Kon donc jigéen nekk fa guñ naan kol ak waxi kol ak yooyu.
Ah, loolu day dàq kon.
Kon loolu day dàqu.
Ok.
Kon léegi li nga xamante ni bi moom moo war a ñëw mooy geste bi mën na jëm ci mbaxana. Parce que bu fekkee ne photo bi ñi ko def peut-être dañu bëgg a enfoncer sëñ bi, waaye boo defu daag mën dañ koo génnewaat ci pax bi. Ah waaw.
Ah, mooy ana mbaxana mi.
Waaw, mën na nekk ana mbaxana mi.
Waaw, nga dëgg de, ma jigéen sànku nga.
Mën na nekk yeneen.
Ma jigéen sànku nga.
Comprendre nga, parce que du moment que bon.
Waaw, ana mbaxana mi.
Ñëw na ci loolu te moom xamee nañ ko mbaxana. Donc bu fekkente ni bii.
Waa léegi nii nag.
Waaw, bu fekkente ni bii ne borom mbaxana mi. Yaa ngi dégg. C'est que man beneen geste bi nga xam ne moom laa kiiwut mooy fii président Macky Sall bu dee moom la Marème di waxal. Man dama ne Marème fii waa ji lay waxal directement, mais waxut ak président Macky Sall. Borom mbaxana mi lay waxal directement.
Waaw, léegi Marème geste mi fi mu jëm, parce que Sëñ Abdou Bara fii la toog.
Waaw.
Maanaam bu ñu mën wanaatee photo bi.
Waaw.
Après di nga gis.
Soriwu ko.
Voilà, léegi Sëñ Abdou Bara Dolly mi ngi toogee fii publicité wu KP bi nekk. Mooy ci wetu sëñ Bass bu ñu wanee photo bi.
Foofu la ne.
Foofu la ne bu ñu wanee photo bi.
Waaw.
Bu ñu wanee voilà, gis nga photo bi.
Waaw.
Fii la nekk, yaa ngi fi féetee sa sëñ Bass. Léegi bu ñu wanee ci soxna Marème nag dafa mel ni fële lay wax.
Marème dafa mel ni.
Bu ñu wanee Marème nag dafa mel ni fii lay wax.
Dañoo jàkkaarloo, xool Cheikh Bara, xoolal Cheikh Bara.
Voilà, gis nga.
Waaw.
Waaw, léegi acca mu
Ki muy waxal angle bi mu nekk.
Waaw, angle bi en tant que ça, en tant que scénariste réalisateur ça, yow yaay xool angle bi, yow yaay xool angle bi Marème di defee nii ak angle bi sëñ Bara toog.
Danoo jàkkaarloo, waaw.
Gis nga angle bi.
Waaw.
Danoo jàkkaarloo Xoola, gis nga jàkkaarloo la.
Gis nga, voilà, gis nga. Léegi décortiquer ko ça.
Non, man nekkuma di décortiquer, samay bët neexut damay décortiquer loo xam ne lu ñuy xool la.
Non, jàkkaarloo la.
Man lu ñuy dégg laa gën a mën a décortiquer ko lu ñuy xool.
Ndeysaan.
Waaw.
Bu dee xool moom.
Eh, mais geste yi gis nga ko. Noo def ba def noo def noo def ba gis geste
Bu dee xool bi laa dama ne geste bi. Dama ne président Macky Sall bu dee Marème moom lay waxal it. Marème defut ci moom attention, maanaam président Macky Sall moom wax Marème ki muy waxal mooy ki mu jàkkaar loolu lay waxal.
Waaw.
Mais ci biir wax ji bu nee daf ne Marème, président xoolal borom mbaxana mi. Borom mbaxana maa ngi.
Kon président faale wu.
Président ne ko waaw. Xam nga loolu moom gisoo ko ci biir.
Waaw, non, moom Bara Dolly loolu la wax.
Waaw.
Mais ça dama bëgg a ñëw sa nga analyser ñu benn affaire. Sëñ Abdou lan la jublu ci génn?
Waaw, mais sëñ Abdou bon dafa tàllal loxo Marème rek, maanaam da ko tàllal perche. Parce que coow li nee na kur.
Lu mu ko tàllalee? Ah.
Mbir mi coow li nee na kur.
Da koy sauver quoi.
Perche la wala day wane?
Perche, ah non, da koy tàllal.
Kon da ngaa weddi ni li mu wax
parce que lii après coow li dafa jóg.
Dafa jóg de.
Léegi lan lay wax?
Ku ne di ko interpréter.
Bon, xam nga ni mu ne man la waxal, man la waxal te bon ku ne xam na ni man ak moom ay xarit lañ. Lii sax mësoon na ma ko wax fële ci kanamu Racine si ne ma dama lay rey, affaire yooyu moom man ak moom noonu, waaye loolu amul mbañeel, amul dara, maanaam dafay rafetal mbir mi. Waaw, dafay rafetal mbir mi.
D'accord.
Maanaam daf ko tàllal perche. Waaw.
Perche bu lan foofu?
Pour génne ko ci mbir mi.
Marème fu mu ne bañ koy génne?
Ah non, parce que lii parce que coow li coow la woon.
Coow li quoi. Coow li parce que les gens nit ñëpp ñu ngi doon poser question.
Parce que ñëpp ñu ngi Marème Faye lan moo tax mu nekk ci biir kii di def nii, comprendre nga?
Am na mais am na Xalifa bi.
Ñëpp a ngi doon poser question yi. Léegi nag bu ñëwee ne man lay waxal, léegi dàq na loolu lépp, léegi leeral na bi ba noppi wane ne man sama xarit la, loolu la def.
Te ci opposition bi.
Pourtant après bi kii bi passé, bu ngeen seetloo vidéo yi bari na de, am na foo xam ni gis naa Marème di jégget am lu muy lijjanti, président moo ko xëcc ni ko kaay toog. Xaw ma ndax gis ngeen vidéo yooyu.
Déggoo li ma la wax.
Gis nga ko.
Dafa free. Ci free bi rek.
Maanaam bi ñuy doog a agsi.
Mooy bi mbay peex
bañ wan ko di ko fi nga ñëw na ba nuyu sëñ Muntaxa ba sukk. Man gis naa loolu vidéo ba mu sukk, mais bi mu paree dafa am lu mu doon lijjanti, xaw ma nag lu coow lu xewoon foofu. Après président xëcc ko ni ko kaay kaay toog.
Mooy bi mbay peex yore micro Du bu mbay peex yore micro bi noonu.
Waaw, xam naa.
Image boobu noonu.
Waaw, xam naa. Après président xëcc ko ni ko
Ci free la xam nga kii wax na ko, nee na dafa free. Dafa free
waaw, ni ko kaay toog. Xam naa da doon lijjanti gouvernement bi, xëy na ñoo doon rajax rajax.
Ay bu ma nekkoon doom.
Voilà, kon sëñ Baara waxam ñi yow da ngaa, maanaam du ma ni da nga ko sax gëmoo ko, mais yow da nga jàpp ni du moom la doon waxal.
Lépp dëgg la.
Daal pour man daal ni ma ko déggee, wax la pour dimbali nit.
Kon du moom la doon waxal.
Waaw, man wax la pour dimbali, non, pour dimbali nit, loolu dimbali na ko quoi, maanaam ni mu ko waxee. Xam nga Marème mën na ko Marème moom mën na jàkkaarloo moom, parce que jàkkaarloo bu fekkee ne moom jàkkaarloo nañ.
Indiwaat na ko.
Bu fekkee ne jàkkaarloo bi am na moom comme nii ak Marème def nii moom. Loolu moom mën na ko am ni moom la koy wax.
Waaw. Gii man moom la
parce que parce que di mamaaka fekkuñu fa gisuñu fa jigéen, gisuñu fa kolo, gisuñu fa leen. Mais ni mu ko expliqué ne lii la ma wax, lii la ko wax, Macky ne daal ne président Macky Sall lii wax foofu la problème bi nekk.
Kii du borom est-ce que du kii du borom mbaxana mi?
Mais nag léegi bi ñu wanee photo bi moom wax Borom mbirum mbaxana moom bu ñu ko laalee rek ci moom la jëm.
Solul.
Ah, moom mooy borom mbaxana mi de.
Mais Abdoulaye Ka day sol mbaxana.
Waaw, mais moo ko gën a fës ci mbaxana.
Abdoulaye Ka.
Mareem kii la gën a xam ci Abdoulaye
Abdou Lahad Ka dëgg la moom.
Abdoulaye Ka mais nekk maire fee.
Waaw, mais kii la gën a xam Marème laa la wax, Marème sëñ Abdou Bara Dolly la gën a xam ci Ka quand même.
Abdou Lahad Ka.
Ah.
Ah waaw, lu leer laa la wax. Boo tegoon Abdou Lahad Ka fee teg fële sëñ Abdou Bara Dolly, bu Marème ñëwee dina nuyu sëñ Bara ne ko keekana.
Ci sëñ Bara
D'accord.
Waaw, moom la gën a xam quoi.
D'accord.
Man daal daa am benn kilifa lu ma doon wax.
Jeex
Te lu ma mokkal la mooy plus que ses responsabilités di yokk, seen liberté daa war a wàññeeku.
Daa war a wàññeeku.
Man li ma mën a def génn ci mun naa am bu ko keneen du ko defee du ko génn.
Yow tamit.
Waaye nag mais il faut nga xam ne Marème nag mooy Marème.
Waaw, dëgg la.
Mais bu ne
Waaw, Marème mooy Marème.
Marème mooy Marème vraiment.
Bu ne bu mu ne bu mu ne maay président wala première dame, sañu maa def lu ma neex aussi.
Warul tamit
Bàyyi ba ngeen xaar leen ma.
Marème mooy Marème. Yow dañuy xalaat, dañuy xoolaat ati Boubacar ba pare, ab jëbru xaar leen, il faut jox wala ay atam ba pare, ndax ati dafa am fu war a àgg nga nekk président, te Boubacar moom xam naa ati bu ñu ko xoolee mënatu la nekk président.
Jërëjëf.
Kon ñu joxoon dig daje ba suba ak jàmm.
Incha allahu rabbi.
Incha allah.
Incha allahu rabbi. Jërëjëf son yi bu amati na solo li nga indeeti, wax dëgg Yàlla.